Asalaamaaleykum mbokki journalistes yi, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum waa Sénégal notre priorité. Di leen jaajëfal ñoom ci initiative bi, waa Sénégal notre priorité. Di leen également massaw parce que ay acteurs publics lañ. Gis nañ liñ yàgg a teewee ngir Sénégal dëgg dox fi ak ci ku mun doon. Ñu ngi suivre seen activité ci prison yi, di suivre seen activité ci réunion yi, di suivre seen activité sur la scène publique. Je pense que Sénégal soxna lu jeunes yu mel noonu, te bi ñu waree taxaw ngir xeex seen réew, jàpp naa ne histoire dina reconnaître ne waa Sénégal notre priorité taxaw nañ pour xeexal seen réew. Pape Abdoulaye Touré, du ma wax ci moom pour le moment parce que dama ko suivre depuis université boobu. Maa ngi joxe ay cours en tant que vacataire à l'université. Mu am lu mu fa subir ak autorité universitaire yi, ñu mu soumettre ñu ko, ñu def ko ay conseils, wax ko ba bi muy dem beneen université privée ci Sénégal, ba am li mu fa am, ba Yàlla def mu gën a engagé wu dans le combat, ba léegi ci fekk fekk ko ci. Je pense que nañ si ñëw ci kanam tuuti. Waaye li gën a am solo mooy, je pense que moom moo gën a waral ndaje bi, ndax Sénégal warati na ay nit, ay doomu aadama, mooy ay xale, mooy ay mag, mooy jigéen, ñu leen bundu xataal, di leen dóor, di leen saaga, di leen xoqatal, ba xëy bés autorité bëgg a jóg ne loolu yëpp dañ koy faase. Damay fàttali ne bi nga xam ne coowal politique yi, coowal manifestation yi commencé na en 2021, ba nga xam ne ci biir ñi ñuy wooyee des forces de défense et de sécurité, am na si ñoo xam ne sénégalais yi bëri jàpp nañ ne kat ñii bokkuñ ci police bi, ñii bokkuñ ci gendarmerie, mooy ñuy woowee souvent les nervis. Bi ñu defee le constat, ñun en tout cas le Forum civil, ñu dajale ay preuves, dajale ay photos, jël ay vidéo, bind lettre ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur, su ma jumul mooy Antoine Diome, envoyé ko ko naka ñun kat en tant qu'organisation jàpp nañ ne kat ñii nga xam ne ñoo nekk te ñu gis leen ci terrain bi ñor ay bant, te Sénégal tàmmuñu gis ay policiers wala ay gendarmes di yor ay bant di ko dóore, wala yor ay diggu ci ay pick-up yoo xam ne seen numéro mi ngi nii. Ban enquête nga ci mën a defal sénégalais yi pour ñu xam ndax ñii ci police lañ bokk wala bokkuñ ci police bi, ci bokkee ci police bi, ndax police nii lay doxalee wala doxalee nii? Ah, question yooyu ñu laaj ko depuis 2021 ba léegi nii, amuñu sax réponse boo xam ne jóge na ci ministère de l'Intérieur jëm suñu organisation pour wax ñu ne jot nañ seen lettre. Ñu continuer également activités yi di ko def ba nga xam ne am na ay jafe-jafe yu bari. Naam, boo xoolee souvent caméra yi, c'est normal, Dakar lay gën a fës ci ñi nga xam ne dañu leen wooyee les torturés wala victimes de violence. Waaye Yàlla dafa def ñun Forum civil ñu nekk dans tout le Sénégal. Tey ci ngoon, incha Allah rabbi, bu changement amul, am na ay victimes yoo xam ne c'est des victimes de torture, des victimes de torture ñoo xam ne dañoo ñëw suñu siège au niveau de Bignona, à Ziguinchor, dans la région de Ziguinchor, à Bignona, daal ne kat ñun bi ñu jàppee nii nañ ñu def. Ñooñ ci kàttanu Yàlla ngoon war nañ def conférence de presse comme ni ko waa SNF SN SNP defee, pour wax également ne ñoom liñ jot a dund bi ñu leen jàppee, liñ jot a dund ci métit ci événement politique yi. Donc mbir mi ñu bëri ñoo jàpp ne Dakar rek la yem. Déedéet, dafa am ci ay localités yu bari yoo xam ne daanaka peut-être duñ jot ci ay micro ci lu bari, wala duñ jot caméra ci lu bari, waaye ñoom ñu ngi dund dund bu metti. Li nga xam ne Pape Abdoulaye Touré jot na ko jànkonte ak ñeneen, ñoom tamit jot nañ jànkonte lu mel noonu. Di wax ne également ça c'est un message boo xam ne Mouvement bi nga xam ne ñoom Pape Abdoulaye Touré ñoo si nekk, nañ fexe dajale au toute l'étendue du territoire national, fépp foo xam ne jàpp nañ ne fii victime violence am na fa, nañ jëm a dajale seen force, parce que y a des répertoires qui sont là déjà. Am na la maison de reporter bu ñoom Moussa Ngom, ñu ci def liggéey bu ama am solo, liggéey bu extraordinaire. Déjà am nañ cartographie zone yi nga xam ne nit ñi nga xam ne dee nañ wala ñi nga xam ne yàqule nañ, parce que dañuy fàtte ne souvent amnistie bi ñuy bëgg a jóg di ko teg ci kaw Sénégal jëmul rek ci ay nit, mais am na ñoo xam ne yàqule nañ, dañ doon liggéey, ñu tojal leen seen bagage, ñu tojal leen seen oto, ñu tojal leen également seen station. Ñoom ñëpp lan lañu war a lan la leen wax ëllëg bu fekkee dañ ne fee yi dañ koo faase? Donc jàpp nañ ni ñun lépp, képp koo xam ne da nga yëkkati tey lu mel ne loi d'amnistie te amul justice, parce que loi d'amnistie mënul am te justice amul, loi d'amnistie mënul am te dëgg amul. Waaye loi d'amnistie boo xam ne dafay far ay nit ñoo xam ne dañoo damm seen tànk, ñi ñu damm seen loxo, ñi ñu yàq seen vie, ñi ñu damm seen ndigg, ñi ñu damm seen cheville, ñi ñu yàq seen famille, ñi ñu yàq lakk seen également seen i bien. Ban nit boo xam ne ànd na ak sagoom moo war a jóg naan dañuy jël benn loi pour teg ko pour lépp loo xam ne dañ am na fi ñu faase ko? Ba tax na ci loolu laay tëjee: enquête bu indépendante, enquête bu transparente dafa war am Sénégal ci fee yi nga xam ne dañ ne dañ koo bëgg a amnistier bu 2000 jëm jóge ci 2021 ba 2024. Une enquête indépendante, enquête bu transparente dafa war am. Deuxièmement, souvent nit ñi bu ñu waxee dañ naan police, mais police sunu police la, gendarmerie sunu gendarmerie la, xaalis bi.